أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله على كل حال. Mbokk yi ñuy seetaan ci chaîne SBBK TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen baal xaq bu baax, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla suñu Borom mu defal ñu taysir ak najaax ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, te di leen ñaan ngeen abonné chaîne SBBK TV te ngeen partage vidéo bi, ndax lu am solo la ñuy waxtaanee ak yéen. Ñu ngi war a waxtaan ak la jeunesse sénégalaise, muy message bu am solo boo xam ne ñu ngi ko bëgg a waxtaan ak yéen, wala lancé waat beneen message jëmale ko ci chef de l'État, waaye lancé waat beneen message jëmale ko ci waa opposition bi. Ci tënk daal, mbokk yi, mooy xew-xew yi nga xam ne mu ngi xew si, muy marche bi nga xam ne waa coalition Yewwi Askan Wi war nañ ko def ci alarba bi ñu jub, incha Allahu taala, le 8. Mu nekk marche boo xam ne maa ngi leen di dénk leen, di ko dénk suñu ndaw réew, waaye di ngeen ko dénk yéen ñépp. Muy jàmm daal ci la lépp xej, te ay xejul ci bopp boroom, du yem mukk ci bopp boroom, comme ni ko Wolof di waxee. Ba tax na Sénégal bi nga xam ne ñun ñoo ko moom te ñu fondé ko ci jàmm, boobu ba léegi jàmm di fi dox, ba pays Afrique yépp di ñu ñee ci lu mel noonu. Lan moo ko waral? Moo ñu yar ñu ci dal, yar ñu ci am kilifteef. Muy Sénégal boo xam ne dañu am ay kilifa, te kilifa diine yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ba tax lépp loo xam ne doon na lu ñaaw du fi xew. Léeg-léeg nag ma dégg ñuy naan dañuy wax rek ndax am na fu yonent yi tëdd te musiba mu ngi fay xew. Mbokk yi, bokkul. Fii ñaan tënk na ko, téye na ko, waaye def ko téye tamit ci ay kilifteef. Maanaam képp ku nekk ci ñun am nga fi kilifa boo xam ne bu la ne bàyyil nga bàyyi. Kon réew moomu, incha Allahu taala, buñ ko fexe mukk ba salfaañe, bu ñu fexe mukk ba yàq ko. Waaye waaye mbokk yi, gis ngeen dëkk yi nga xam ne jaar nañ ci lu mel noonu, dañ koy rëccu. Kon maa ngi leen di ñaanal ne leen bu leen kenn woo ci fitna ba ngeen wuyu ko, ndax fitna du jëriñ dara lu dul yàqal la. Ñi nga xam ne ñu ngi ànd waa Yewwi Askan Wi, bàyyi leen xel Sénégal. Sénégal na leen gënal seen bopp. Ki Sénégal gënal boppam nag dafay bañ a bëgg dara. Bu bañee bëgg dara, bañ a ñàkk dara, muy am ak ñàkk, dafay daldi noppalu. Waaye bu fekkee danga jiital sa intérêt bopp rek, su boobaa di nga yàq, te boo yàqee doo mujjee jëriñu. Kon bépp doomu aadama boo bëgg a jëriñu ci benn mbir, bu ko yàq. Yéen waa opposition, bu ngeen yàqee Sénégal, doo leen ci jëriñu. Kon bëgg leen Sénégal, ngeen jiital intérêt Sénégal yi. Message boobu ci yéen la jëm, muy bu ngeen di révolté wu wala boog résistance ngeen koy woowee ak lu mu mën a doon, na nekk ci démocratie, na nekk ci jooytu li nga xam ne naqari na la, waaye nga yem ca loola. Waaye bu lay jàq, bu leen détruire dara, bu leen tooñu ci bokkul, bu leen laal leneen loo xam ne réew mi ñoo ko bokk. Bu ngeen ko defee rek di ngeen tooñ, te bu ngeen ko defee rek la ngeen bëggoon dootu leen ko am. Kon jiital leen intérêt Sénégal d'abord, waaye li ngeen war a kaas na ngeen ko kaas, ndax loolu mooy démocratie. Waaye maa ngi wax ñi nga xam ne ñooy ŋànk sécurité bi, nga xam ne ñoom ñoo war a encadrer marche boobu, nañ ko encadrer, bu leen tere ñu marche.
Ndax bu ngeen fàttalikoo, opposition yàgg na mel noonu. Def nañ ko ci Abdoulaye Wade, waaye def leen bàyyi ñu def ko. Bi dañ koo def te amul buzz. Bi mu génnee wax na leen ko. Kon marche boobu fekkente ne kenn autorisé wu ko rek, dafay gën a yokk buzz ba, waaye dafay mën a indi yàqu-yàqule yoo xam ne mën nañ koo rëccu. Waaye bu fekkee bàyyi nañ leen ñu marche, ñu encadré leen, ñu xëy di yooxu ba ngoon jot, bu leen neex sax ñu def ko 2 jours wala 3 jours, ñoo xam. Waaye na fekk nekk Sénégal nekk ci jàmm, lépp dal. Muy ma bàyyi leen xel tamit leader yi nga xam ne ñoo bëgg réew mi. Waaye seen message yi nay dal, seen wax ji nay rafet. Da ngeen di wax ba fàtte ne da ngeen bëgg a jiite réew mi. Bépp leader boo xam ne daf leen di woo ngir indi fitna, maanaam déloger président de la République, loolu ay waxi caaxaan la, mbokk yi. Waxi caaxaan la, bu leen ko déglu. Ndax kooku boo ko analyser rek, intérêt boppam moo tax mu jóg. Naa jëriñu wala ma yàq. Kooku nag du nit ku baax, mbokk yi. Dinaa jëriñu wala ma yàq, kooku foo ko dégg rek nit ko baaxul. Mooy ki lekk ci ndab li ba pare xapp ci suuf, maanaam duma ko jëriñoo waaye keneen dootu ko jëriñoo. Loolu mooy nañ def mobilisation dem attaquer palais de la République ndax fexe génnee fa ki fa nekk. Képp ku ko wax rek, jàpp nga ne man mënumaa jëriñu waaye damay yàq. Te loolu nag du bëgg sa réew. Ki fi nekk dañ koo fal. Yow mii ñuy génnee ci mbedd mi pour yóbbu la nga génnee ko fa, yow yaa ko fal. Ñi ko fal ñu ngi fi ba léegi. Dafa am ay app yuñ ko appal, bu ca àggee ñu dem ci élection, ku gañe nga toog dem ci palais ba. Waaye palais kenn du ca dugg ci violence, mën da nekk. Réew mi mënul am lu mel noonu. Sénégal mënu ko am, mënul am président bu jógee fale ci violence dugg ci palais bi, mën da nekk. Mbokk yi, ngeen sooraale ne ay message yu bari ñu ngi koy jot ci ay menaces yu bari, ci ay audio yoo xam ne ñu ngi circuler partout. Ñu ne nañ attaqué armée bi, nañ attaqué gendarmerie, nañ attaqué police, nañ attaqué lépp. Mbokk yi, bàyyi leen xel ne loolu mën da nekk. Loraange la leen di jural, safaan la leen di jural, coono la leen di jural, mettit boo xam ne dafay wàcc ci seen njaboot la leen di jural, ay bakkan yu rot. Baa xam ngeen ne armée kenn du ko attaqué? Baa xam ngeen ne cantonnement militaire kenn du ko attaqué? Baa xam ngeen loolu? Dafa jot ñu jox leen message yu am solo yi, wax leen seen prérogative fu mu yem. Base militaire muy zone militaire boo xam ne dañ ciy bind camp boo dem, am na tableau boo xam ne dañ ko fa bind ne réservé aux armées. Nga xam ne fii ay militaire fi nekk, fii ay fetal la fi nekk, fii ay bombe fi nekk, fii ay roquette fi nekk, fii ay RPG ñoo fi nekk. Loolu yépp ci ay arme la yoo xam ne mën naa def jéyi. Mbokk yi, kon ku xam loolu waroo attaquer béréb booba. Te dafa am loo xam ne yoon moo leen ko yoonal, maanaam ñoo leen ko may, muy seen sañ-sañ, muy seen zone boobu. Kenn waru fa ñëw indi ngànnaay ngir attaquer leen. Bépp mbindeef boo xam ne def na ko rek, yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Te su boobaa justice amatu ya yoon, parce que dañ ko yoonal ba noppi. Mooy ki yore fetal, militaire bi yore fetal toog ci cantonnement am, keneen jóge ci beneen fu mu mën a jóge dem di attaquer foofu pour yàq fa wala mu def fa naka su dul noonu, dañuy ubbilee feu. Su boobaa dañuy tirer, te buñ la tiiree yow soo fa daanoo benn muy da nga xaru, ndax xamoon nga ko. Te ku xaru xam ngeen li Yàlla wax ci moom. Bépp doomi aadama boo xam ne dangaa dem ci loo xam ne violence la ak lu mu mën a doon, ba sa bakkan rot fa, bakkaar nga fay jëlee waaye doo fa jëlee lenn. Bëgguma nag ngeen di déglu ay discours yoo xam ne du ñu analyser fond ou chose bi, fond ou affaire bi.
Mooy tooñ. Donc mën ngeen génn, ngeen wax seen doléance ni ngeen ko bëggee. Sénégal yi déglu leen, état bi déglu leen, yeneen pays yi déglu leen, ngeen ñibbiwaat ci seen kër yi, ndax seen baay yéen lañ yaakaar. Yéen ay jeune ngeen, 20 ans nga am, 18 ans nga am, yaa ngi doon jàng, amaguloo liggéey. Kii di lay génneeloo ci mbedd mi, bu fekkee liggéey la am na ko, bu dee xaalis la am na ko, bu doon poste la sax liggéey na ca poste ba ba ñuqi fa lam fay ñuqi yépp, ba fees del, doog faa créer ay problème jóge fa. Kon nag boo ko toppee, yaay perte ak say njaboot, waaye moom la mu am, am na ko. Te mosumaa gis benn marche depuis que le Sénégal est Sénégal, benn marche boo xam ne violence la, boo xam ne leader dafa des. Maanaam koo xam ne leader la mu des ci marche, mosuma koo gis. Leader yépp duñu xoosu, paaka du leen laal, dara du leen laal. Waaye xale yi dong nga xam ne ay lambda lañu, nga xam ne seen yaay yi, Yàlla xam na ne amuñu lu ñu togg añ. Yow mii di taqale dem fori fer pour jaay ko, jox ko sa yaay, ñu gënee loola ci mbedd mi, ñu door la bal nga yem fa, sa yaay toskaare na. Waay waay mbokk yi, 4 mars bi passé 2021, xanaa kay ñun parents yépp suñu yaram war naa daw. Waruñu fàtte 14 personnes yi nga xam ne dañoo daanu fi, ñu dee, seen njaboot yépp toskaare, seen njaboot yépp am naqar. Waay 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 mbokk yi, loolu bu mu leen ko jaral. Kon maa ngi wax ne nañu ànd di dal ñun ñépp, ndax Sénégal ñun ñoo ko bokk. Kum mën a doon nag, leader bu mu mën a doon, bu fekkee réew mi moo la ñor, demal ci démocratie. Lépp loo mën a kaas war nga koo kaas. Bu dee seen liste la, muy liste Yewwi Askan Wi, muy liste Benno, lii dañ koo rejeté, bii dañ koo rejeté, yooyu yëpp dama yaakaar ne la ca gën mooy nañu def loo xam ne mën na tax ba ñépp nekk ci jàmm. Waaye Sénégalais yi, bu ngeen yeewoo seen xel tuuti, ñi nga xam ne duñu ay politiciens, waay waay waay, bàyyi leen xel ci réew mi. Mooy maa ngi lancé message boo xam ne dafa jëm tamit ci imam yi Sénégal yi, religieux yi, ñu jóg ngir fexe lan moo tax Sénégal dund bi metti, lu tax ceeb bi yokku, lu tax diwlin bi yokku, lu tax essence bi yokku, lu tax mu yokku, lu tax mu yokku, lu tax mu yokku. Loolu moo nekk suñu devoir jamono ji, loolu moo war a nekk suñu préoccupation jamono ji. Waaye waruñu nekk ci liggantem ay liste ñu validé ak lu ñu validé wul, parce que liste bu ñu validé wul, erreur ya yéen a ko def. Liste bu ñu validé wul rek, erreur ba ca nekk yéen seen bopp yéen a ko def. Bu dee Yewwi Askan bi, ñoo ko def seen bopp. Bu dee Benno Bokk Yaakaar, yéen a ko def seen bopp. Kon loolu kay du problème mu Sénégal yi. Problème mu Sénégal yi mooy naka la ñuy def ba dund gi wàcc, nga xam ne day yomb, ndax borom kër yi sonn nañu. Président de la République na ci bay waaram, na gestuwaat population sénégalaise, xam ne sonn nañu. Am na lu bari loo xam ne yokku na fi te population bi sonn nañu, surtout waa kaw ga. Li may wax ni dafa concerné waa kaw ga, rawatina la région de Fatick bi nga xam ne fa laa dëkk. Geestul le monde rural, sonn nañu, ndax mbéyum daaw xam ngeen ne dara dara feeñul, dara rusul. Dañu jiw gerte, gisuñ dara. Dañoo jiw dugub, gisuñ dara. Ñebbe, gisuñu dara. Bisaab dugub, gisuñ dara. Dara loo xam ne meññeenteef la daaw, nga xam ne béykat bi moom la yaakaar a dundee, dara feeñu ci daaw. Kon pop comme secteur rural bi ñu ngi doon jënd lu ñuy dundee depuis daaw, ñu ngi koy jënd ba bés bi may wax ak yéen. Kon geestul ñëwaa kaw ga. Maa ngi lancé waat beneen message boo xam ne dafa jëm ci soxna Marième Faye Sall. Ndimbal yi neex na, waxoon naa ko fi en 2015. Ndimbal yi neex na, waaye na nga geestu ña nekk ca kaw ga. Man sama bopp lay waxal, waaye xam naa ne dëkk ba ma dëkk sonn nañu. La leen tax sonn mooy pop jigéen ñi sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, taxani nañu ba sonn, amuñu benn koom-koom boo xam ne war nañ koo mën a def ba mën a am lu ñu indi safale ko seen cin la. Sonn nañu.
Jigéen ñi toskaare nañu, sonn nañu torop. Donte yéen a ngi liggéey, waaye ñun dey waa kaw ga gisuñu seen bopp. Waaye li des ci seen mandat bii di 2 ans yi, gestu leen waa dëkk ya. Xam ngeen ne nawet baa ngi jubbu si. Bu ñu waxee nawet, wax nañu jaan. Jaan yi dañuy continuer di màtte. Lu tax ñuy màtte? Parce que dëkk ba amul lumière, éclairage amu fa. Dafa lëndëm turus. Torche yi ñuy jënd moom la ñuy niitee. Ku ci góorgóorlu da ngay dem waa Orange eskante la, ndax waa Orange seetlu leen solaire bi ngeen di jox, nga xam ne weer bu jot nga fay 16 000 francs pour mën a am télé boo seetaan, wala nga am courant boo xam ne dina la mën a tax nga mën a xool fi ngay dox. 16 000 ci koo xam ne liggéeyul, xëyul, gontul, amul dara loo xam ne mën na caa jaay ba am dara, muy fay 16 000 ci Orange énergie solaire. Kon président de la République ak soxnaam, gëstu leen loolu. Sama dëkk tar na, metti na, ndax amul courant. Xale yi sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, élèves yi sonn nañu, foo laal mu metti. Loolu mooy préoccupation wu bépp doomu aadama boo xam ne responsable nga ci loolu ngay wax. Waaye doo fi tal luy taalaat dëkk bi, luy yàqaat li nga xam ne lañ fi def ëpp na di def. Kon jeunesse bi, góorgóorlu leen te ngeen bàyyi xel seen bopp. Ku nekk ci ñun am na waar boo xam ne war nga faa mën a béy. Waa opposition bi, Sénégal yéen a ko moom, fexe leen defar réew mi, bu leen wut lu ko yàq. Ku fi mën a nekk, jàppale leen ko mu liggéeyi, bu mandaam jeexee mu àbbal leen ngeen jël. Assemblée nationale bii, dama ne ña fa nekk ak ñi fay dellu yépp benn lañu, au même pied d'égalité. Boo joxee, bu fekkente ne da ngeen di bañ ñu jox majorité président de la République, liggéey du fi am, dara du fi baax. Opposition boo leen joxee majorité à l'Assemblée nationale, liggéey du fa am, lu baax lu nekk ñu koñe ko, du jàll. Mbokk yi, balaa ngeen di fal député, xal leen ki ngeen di fal. Koo xam ne buñ ko oowee du dem, koo xam ne nawloowul député moromam yi, koo xam ne mu ngay tëdd di nelaw, koo xam ne bu ñuy kii mu ngay obali, mu ngay nelaw ci biir Assemblée nationale, kooku boo ko falee yaa tooñ sa bopp. Kon xoolaat leen seen bopp. Mais jot na tamit religieux bi dal di dugg ci système bi, dem Assemblée nationale. Waaye des na tamit religieux yi xeex ngir jël réew mi, ndax man am naa yaakaar ne ñoom ñépp, ñoom kese ñoo mën a def li nga xam ne moom la ñu bëgg, moom mooy doppook li nga xam ne moom la diine ji bëgg. Mbokk yi, bàyyi leen xel loolu, bàyyi leen xel loolu. Jeunesse bi, góorgóorlu leen. Bu ngeen demee marche, marche leen, wax leen ba suba, wax leen 2 fan yoo xam ne li leen métti yéen a ngi koy wax. Waaye bu leen yàq, bu leen attaqué policier, bu leen attaqué gendarme, bu leen attaqué bépp takkatu der, bu leen taal kër jàmbur, bu leen lakk oto jàmbur. Mbokk yi, bu dul àddina sax, àllaaxira am na. Kon message bi laa doon lancé, incha Allahu taala. Ngeen bàyyi xel loolu te ngeen partage vidéo bi, ñépp jot ci, incha Allahu taala, ndax Sénégal sonn na jamono ji, incha Allahu taala. Kon ñeen ñi doon seetaan SBBK TV, abonné leen chaîne bi te ngeen partage vidéo bi. Seen mbokk, seen xarit, Serigne Babacar borom xarwaak moo doon ànd ak yéen, incha Allahu taala, ci seen émission bu am solo bi. Partagé leen ko, incha Allah. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.